Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi srax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci alxarla wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir leen defal bés bu jot waxtu bi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka taala ji leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi kër, jaajëfal alxaaji Oustaz Alioune Mbaye mi nekkoon jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Mbokk yi, ñoo ngi sóoratu Najm, muy surat numéro 53, ñoo ngi ci aaya 32. Waaye ni ñu koy baax ju defee mooy jàngal aaya door ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Alladina yajtanibuuna kabaa'ira al ithmi wal fawaaxisha illa lamam inna rabbaka waasi'ul maghfira huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al ardi wa iz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum fala tuzakkuu anfusakum huwa a'lamu biman ittaqaa. Sadaqallaahu al-aziim wa ballaga rasuluhu al-kariim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi l-qabri mu'nisa wa fi l-qiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila al-jannati rafiqa wa baynana wa bayna naari sitran wa hijaaba wa ila alxayraati kulliha dalilan wa imaama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yàlla na jàmm yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi, buy del siwaat yàlla ñu fi fekk. Yàlla na yàlla sàmm nu, sàmm leen. Tabaarakallaahu, ñoo ngi ci suuratu an-najm, surat numéro 53, ñoo ngi ci aaya 32. Borom bi wax ne bu ngeen moytoo bàkkaar yu mag yi, ma baal leen bàkkaar yu ndaw yi. Yàlla na nu baal bàkkaar yi, bàkkaar yu ndaw yi, nan góorgóorlu bàyyi bàkkaar yu mag yi. Mbokk yi, démb ñoo ngi woon ci benn kabira bu tudd arishwa, mooy ger, corruption, ak yàq yi muy yàq ci pénc, ndax àqi jàmbur yi ñuy jaay ak àqi jàmbur yi ñuy jënd mooy yàq yépp. Riswa mooy waral nit ne ci pénc mi def lu ñuy tere te kenn du ko ko tere. Riswa koy def. Riswa mooy def nit ñi dootuñu ragal ñi leen doon tere tere yi. Ala kulli xaal, bunt la bu yaatu, ndax alayhi salaatu salaam wax ca: yàlla bu yàlla yërëm kuy ger, yàlla bu yàlla yërëm kuy nangu ger, rawatina nag fil xukmi, ci àtte. Mbokk yi, tey maak sunu mbokk al oustaz Alioune Badara Xumma ca Kaolack, yàlla ko yàlla yokk wér. Waaw, ñu ngi jëm ci benn kabira bu tudd tashabbuhu nisaa bi rijal wa tashabbuhu rijali bin nisaa, muy kabira 33 ca borom téere ba, mu di muarrixul islaam al imaam al xaafis Shamsuddin Az-Zahabi. Waaw, kabira bi mi ngi tudd tashabbuhu nisaa bi rijal wa tashabbuhu rijali bin nisaa, mooy jigéen ñi niru niru lu góor ak góor ñi niru niru lu jigéen. Kabira bu mag la. Jigéen ñoo xam ne ni góor mel lañ bëgg a mel, jaral na leen watu nel, jaral na leen watu nel, Jaral na leen bàyyi takkaayu nopp, jaral na leen sol tuba yi góor yi di sol, jaral na leen sol col gi góor ñi di sol ci xeet yépp. Lu tax? Ñooñu dañoo bëgg a niru jigéen ña. Góor ñi it ñoom tam noonu la ñuy def, bëgg a niru jigéen ñi, jaral na leen ñu léttu. Bëgg a niru góor ñi, jaral na leen ñuy diwoo pommade yi jigéen ñi diwoo. Waaw, produit bu jigéen ñi jël rek pour seen yaram, ñoom tam bëgg nañ koo diw jël. Nga xam ne li jóor jigéen ñi takk ci seeni loxo, ñoom tam daañ ko takk ci seeni loxo. Li jigéen ñi takk ci seeni baat, ñu takk ko ci seeni baat. Àgguñ nag ci góor jigéen, ndax tomboon nañ tomb boobu muy alliwaatu. Bii nag mooy niru nirulu, niru nirulu. Waaw, loolu benn xew-xew la ci àdduna boo xam ne am na ci réew yi ci àdduna, réew yoo xam ne fi mu ne boo xasee am 18 at, bu la neexee tànn ne man góor laa waaye ay hormones yi jigéen laa bëgg, yi koy may ay ween, may ko nangam nangam, wala jigéen wax ko. Nga xam ne àdduna nga koy tàmbalee jéem a doxal, kenn mësu koo gis. Alayhi salaatu salaam mi Yàlla yónni woon, moom bëggul xeetam yi bokk ci ñooñu, du ndaw ñi du mag ñi, bëggul xeetam yi bokk ci ñooñu. Moo tax sunu réew mi mag ñi daan taxaw lool ci jàppale ko ci pénc mi moom alayhi salaatu salaam, jàppale ko ci njaboot gi. Waaw, ku ci nekk jàppale ko ci sa bopp. Waaw, le Cheikh Sidil Muxtaar Muntaxa, kon ngeen baal ma di wax alxalifa, yàlla na ko Yàlla yokk wér, waaw, dolli koy maqaama. Waaw, mu ne nañ dimbale sëriñ bi ci sunu bopp. Ceet bu message bu fort la, nañ dimbale sëriñ bi ci sunu bopp, ndaxte kat sunu borom nee na ku ko dimbale mu dimbale la, kon nan ko dimbale. Ba demee ci tere yi li def bàkkaar bi kabira, ba demee ci al-Buxaari, dem ci Abu Daawud, dem ci Tirmisi, An-Nasaa'i, Ibnu Maaja, hadis boo xam ne bii ci hadisu Ibnu Abbas la bokk. Mu wax ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal laana allahu almutashabbihaati min annisaai bi rijal wal mutashabbihiina min rijaali bin nisaa. Loolu la hadis bi wax. Mu ne yàlla bu Yàlla yërëm jigéen ñi niru niru lu góor, yàlla bu Yàlla yërëm góor ñi niru niru lu jigéen. Waaw, mu ne yàlla bu ci Yàlla yërëm kenn, yàlla rëbb na leen. Rëbbum yàlla mooy tardu rahma, moo tax ñu koy tuddee yàlla bu mu ko yërëm. Waaw, moo tax ñu koy firee noonu, ndax borom bi bu ñu nee rëbb na diw mooy yërmandeem lay dàq ca kooka. Waaw, yërmande ji bu bëggoon jóg jëm ca kooka, mu ne ko mukk bul dem. Bu loolu baree ci xeet nag, bàkkaar ba daf dul yem ca ña koy def, xeet wa yépp a koy am. Bu yàllay alak ñooña, ñépp lay alagaale. Yàlla nañ ci mucc ngeen mucc ci, yàlla nañ ci mucc ngeen mucc ci. Kabira bu tàmbalee law la ci pénc mi. Jigéen ña ña ngay niru niru lu góor ña, góor ña ña ngay niru niru lu jigéen ña. Sàllaaw léeg-léeg ngay dox sax gis koo xam ne dana la jege si, nga door a xam ci ñaari jins yooyu ban la ci. Waaw, ban la ci. Boo demee ci riwaaya mu wax ne ca walla ci beneen riwaaya boo xam ne bii ca risaala as-suxra la nekk, ñu ne isnaaduhu hasan, mu ne laana allahu rijala min an-nisa wala arrajala min an-nisa. Mu ne yàlla bu Yàlla yërëm góor góorlu, maanaam ñay niru góor ca jigéen ña.
Waaw, waxaat ne feneen laana laahu almutaqannithiina min rijal wal mutarajjilaati min an-nisaa. Ba tey menn maanaamee yax yee bokkut, menn maanaamee menn primé yax yee bokkut. Mbokk yi, yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu sañoon góor gu ne da ngay def yëfi góor niroog góor. Waaw, góor gu ne da ngay def yëfi góor niroog góor, jigéen gu ne jëf yëfi jigéen niroog jigéen te jigéene. Waaw, ci sunu conférence yi ñu am ci koor gi, bu ñu àggee ci 16 heures toujours dañuy ubbi benn liste pour laaj yi. Waaw, dama koy waxee nag mooy laaj yi yomb danaa ko tontu, yu jafe ma gàntu ko. Waaw, yu yomb daal danaa ko tontu, yu jafe ma gàntu ko. Waaw, sunu waxtaan ak Xaaj Malik bu Cheikh Al Hadj Abdul Aziz. Waaw, yal na ko Yàlla yokk wér moom it te dolli ay maqaamam. Waaw, lu am solo la. Waaye am ci ku ma wax ne waaw, violence faite aux femmes ni mu bëree ci penc mi nag, ma ne ko te ma yaakaar ne day yokk, te ma yaakaar ne day yokk. Ma ne ko gis nga jigéen boo jàngee xissab Muusaa ak Madyana, ker ba mu ñëwee ci teen ba xamul jigéen ña, xamu leen de, waaye laaj na leen ab laaj, laaj ba ñu tontu ko tontul jigéen ju jigéene. Waaw, jigéen ñu jigéene lañ ko tontu. Maa xat bukkuma, muy yéen ñaari jànq ji, lu ngeen xewle bay bëgg a liggéey liggéeyu góor? Maa xat bukkuma. Waaw, waxu leen maa sha'nukuma, déedéet, maa xat bukkuma, mu yéen lu ngeen xewle ba nekk ci liggéeyu góor, ah, lu leen tee dem ci liggéeyu jigéen ña? Ñaari xale ya bañ ko tontoo dafa xam ne ci logique la tontu bi tege. Waaw, Fallou Sène, Fallou Sène rajo Dunya, lu ko Yàlla yokk wér. Biñ ko tontoo dañ mu xam ne lii tontu bi ci logique la tege. Mooy li ngay tiit mooy jaxasoo góor ñi. Ñun bala ñoo dem ca teen ba, góor ñi dañoo dem. Hatta yusdira ria, bu sàmm si demee la ñu door ñëw. Ñaareel ba, soo gisee nuy génn di liggéey liggéeyub góor, góor ga ko doon liggéey di sunu baay daa màggat, wa abuna cheikhun kabir. Allahu akbar. Ma ne gis nga réponse yooyu li fekk mi ngi génne ci gémmiñu jigéen, góor day jàpp ne kii mi ngi ci palaasam, kii dafa jigéene, lépp lu càmmiñ di defal ab jigéenam pare na pour defal ko ko. Mu tax réponse ya dafa daanu rek, fa saqaalahuma. Réponse bi daa daanu rek, fa saqaalahuma, mu defal leen li góor war a defal jigéen ju jigéene. Allahu akbar, mu defal leen ko. Am na coono yoo xam ne jigéen a ngi koy daj ci pénc mi. Li tax mu di ko daj, dafa am ku ko jële fa mu nekkoon yóbbu ko ca loola, mu di ko daj, sonn lool. Waaw, yéex a sëy gi looloo ko waral, tabarkalla, ak yeneen yu bare bari yoo xam ne dañ la ci dugal ci jigéen ñi, te ñoom yëguñ ne ñu ngi leen dugal ci ay giraawal yi. Ala kulli xaal, yonent bi alayhi salaatu salaam mu ngi noonu. Ma ne waa ji kon gis nga loolu bu fekkee mi ngi am ci penc mi, day mujj yàgg góor dootul yëg njigéen ak jigéen. Su ko yëgul nag, kim jàkkaar lool di jëflanteeg moom ci xeex ak ki xoloog yooyu, moom góor la koy jàppee ni moom. Su boobaa violence tàmbalee juddu, verbalement, physiquement. Waaw, tabarkalla, waxin la ci nag yoo am solo, mooy la dal jigéen ña la ca Madiyan ak Muusa, Ba baatu nay tukki loolooy am jigéene gi rek. Fa saqaa lahuma, la ci teg mooy summa tawalla ila dhil. Waaw, mu bàyyi leen ak seeni xar ak seen yëpp, dem toog ci ker ga. Laajul adresse, laajul numéro téléphone, laajul ndax am nga WhatsApp am déet, yooyu yëpp laaju ko. Summa tawalla ila dhilli. Waaw, yooyu ca ker ga it sunu borom lañ ñaan lum añee, sunu borom lañ ñaan lum añee. Mu lu tax waxut jànq ja ana seen papa, luy seen adresse, nangam nangam pour añi ca kër ga? Déedéet, déedéet. Waaye yàlla mi nga xam ne ku def mu fay la, wommat ko ba ca kër góor ga. Xissa la bu am solo boo xam ne bii mu ngi noonu. Waaw, maa ngi ci suuratu an-Najm, maa ngi ci aaya 32, maa ngi ci kabirab 33, moo di jigéen ñi niru niru lu góor ak góor ñi niru niru lu jigéen. Alayhi salaatu wasalaam wax na ci beneen hadiis: laana allahu al mar'a talbasu libsata rajul wa rajula talbasu libsata al mar'a. Waaw, hadis bi saa bu nu ko jàngee rek sunu xel dem ci sunu magum daara, sunu sëriñ Haji Abdul Aziz Touré ca Fass Touré. Waaw, ca jamono yam daan génn léeg-léeg ñëw Dakar te du fanaan, nee na ndax borom daara du fanaan àll. Yàlla ko yàlla yokk wér te dolli maqaamam. Waaw, waxtaan yooyu mu daan def ci aéroport, indi woon na ca benn bis hadis bii te firi woon ko piri moo xam ne tabarkalla. Waaw, mu ne yonent bi nee na yàlla bu yàlla yërëm jigéen juy soloo ni góor. Ñu ne waaw, mu ne yàlla bu yàlla yërëm it góor guy sol colug jigéen. Waaw, fi ne ci penc mi fi ne ay basin, xam ngeen ne basin yi léeg-léeg ñu ne kii couleuru jigéen la, maa la ko wax, ak jasneer yeeg ñoom seen yooyu, bii couleuru jigéen la, bii couleuru góor la. Xam naa nogay moom xàmmiwu ci benn bu mu jot sol. Yal na ko yàlla yërëm. Waaw, hadis bi jar na kon ku ci nekk ci noonu moytu kemtalayil kàttanam. Waaw, colug morom ja. Abu Madyana, sunu waajur wa, sunu sëriñ ba, sëriñ Shuaybu. Waaw, sëriñ Shuaybu, waaw, walidu Cheikh Abdou Samad mu la ca Touba. Ndeysaan, yal na yàlla yokk ko wér te dool yi maqaam moom it. Sëriñ Shuaybu nee nañu dafa génn ca dëkk ba, seen góor gu sol ab vax wala ab Lagos yu mel noonu. Mu ne waaw, ñee lu ñuy defee? Jàpp ne ñii ay jigéen lañ. Ñu ne ko ah, ñee kat ay góor lañ. Mu ne ah, dëkk bi àgg na foofu. Ndeysaan, dëkk bi àgg na foofu. Nga xam ne yooyu bokk na ci toogam benn barab ndax génn di jàkkaarloog yooyu. Waaye ñun fi ne, yàlla nun yàlla baal, mas naa koo wax sunu benn ujaaj ndongali Papa Ba Couture ca Thiès, muy waaja aji Makka ca ajam ga, daa di ñaw nag ñetti vax, ñaw nag ñetti vax. Ginnaaw ci ñi muy déglu ci mbir mi laa bokk, wala mu ngi noonu. Ma ne ko xam nga nooy def, da ngay soppi vax yi yeneen tiis yoo xam ne mooy góore. Mu ne ma nit ñaa ngi koy def de. Ma ne ko waaw, yow bu ko def, bul dem ba Arafa mbaa nga dem ba Muna, sànni jamra, tawaaful ifaada, julli maqaam Ibrahim, del si Muna ak sa vax en tant que góor. Waaw, Xam naa message bi convaincre ko. Mu ne ma lépp laa fii bàyyi. Am na ci kook daf koo dégg moom daal di génne vaccin yépp, daal di cay tuur pétrole taal ko. Mu ne ko ëpp naa def di, mu ne ma ah kay. Waaw, seetet. Waaye ginnaaw yonent bi def ne yàlla bu yàlla yërëm jigéen juy sol colu góor, yàlla bu yàlla yërëm góor guy sol colug jigéen. Nanu bàyyi xel ci col yi kon. Ku ci ne ñun bàyyi xel ci col yi, bàyyil ci xel ak njabootam. Waaw, lu koy niru rek. Dafa fekk ne réew mu nekk nag seeni aada, ba melee ni ay boo demee ci asiatique gi, seeni aada mooy góor ñaa ngay woddu, waaye ñun sunum réew mooy jigéen ñi ñooy woddu, góor ñi takk tubéy. Waaw, moo tax de al amru taabi lil uruf. Waaw, mu ngoog, maa ngi ci surat Najm aaya 32, maa ngi ci kabira 33, mooy jigéen ñi niru niru lu góor ak góor ñi niru niru lu jigéen. Waaw, nee na bu jigéen solee colu góor walla góor sol colu jigéen, niroon te yaa ngi cay bëgg am ci biti, bu ci kenn jéemee niru moroom ja, mi ngi dugg ci kabira bii nga xam ne moom la ñuy wax. Te dugg ci kabira ba dafay jur bàkkaar bu mag boo xam ne bu ëllëgee, bu dekki jotee, bu alayhi salaatu salaam di peledel xeet wi, bu agsee ci ñooñu, dossier bi day jafe lool. Moo tax salawaatullahi wasalaamu alayhi jot ndigal ju jóge ci boroomam tabaaraka wa taala, mu jottali ndigal la xeet wi. Daf ne: yaa ayyuhallazina aamanu qu anfusakum wa ahliikum naara waquuduha nnaasu wal xijaara. Mu ne yéen ñi gëm Yàlla, defaru leen te defar seen njaboot, ndax ngeen mucc sawara, seen njaboot mucc ci. Fegal leen seen bopp sawara, fegal seen njaboot sawara. Waaw, qu anfusakum, fegal leen seen bopp naaran sawara, wa ahlikum naaran sawara. Waaw, fegal leen seen bopp sawara, fegal ko seen njaboot. Fegal ko seen njaboot mooy seeni doom, ba ci seeni sët, seeni soxna, ba ci seeni surga, seeni mbindaan, lépp lu taq ci yéen nga xam ne mooy ahlikum, na ngeen fegal seen bopp loolu ba noppi fegal leen ko. Defaru leen te jéem a defare. Defaru leen te jéem a defare. Waaw, Yonent bi nee na ku ne fexe ba defar kenn. Wali an yahdiya bika Allahu rajulan wahida. Sëñ Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum, waaw, daan wax ne Yàlla waxunu defar leen 30 nit, waxul 20 nit, waxul 10 nit, mu ne kenn la wax, na ku ne defar kenn. Bi Yàlla waxee qu anfusakum wa ahlikum naara, daf ñoo wax nag sawara, tàngoor waak degere baak melokaan wa, waquuduha nnaasu wal xijaara. Waquuduha, nee na la koy taal, la koy taal annaasu mooy nit ñi, wal xijaara ak doj yi, ñooy taal sawara wa, ñoo koy tàngal. Waaw, genn gone dafa ne ci koor gi, mag ñiy woor muy woor. Genn gone, waaw, mag ñiy woor, gone ga di woor, te 15 at matagul. Bu mag ñiy naafila, gone ga ñëw di naafila. Waaw, menn mag mën lu ko ko.
Kenn ci paa yi daal ne ko gis nga yow, mu ne ko lee nga dee. Waaw, paa ba wax ko gone ga, mu ne ko ndax lan? Mu ne ko ana gone ka jaamu yàlla ni ngay def nii di woor ak ko jullee ko naafila. Gone ko ne ko ah man de góor gi jaaxal nga ma. Mu ne ko sama yaay buy togg añ wala buy togg rek dafa am ñaari xeeti matt ñu leen ci kër gi, matt mu sew mi nuru poñ poñoor ak matt mu dijj mi tudd gànj. Mu ne ko waaw. Mu ne ko ba sama yaay bëggee taal gànj gi damaa gis ne matt mu sew mi poñ poñoor mi lay njëkk a taal. Mu ne ko waaw. Mu ne ko poñ poñoor mi mooy taal gànj yi. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaw, bu ñu demee yomal xiyaam yàlla bëgg leen a taal yéen paa yi, mbaa du ñu taal ñun booy yi. Paa bi xool ko mu yàgg, mu ne ko yow doo gone de. Mu ne ko ah kay gone laa mos, waaye gis nga mu daal mu ngi noonu rek. Dafa am ci mag ñi lenn ci nit ñi ñoo xam ne jaamu yàlla gone daf leen di déranger, daf leen di déranger. Ëpp naa def de. Waquuduha nnaasu wal xijaara te wa ahlikum, ahlikum ñëpp dugg ci biir. Kon ba ko borom xam-xam yi firi ñu ne addibuhum wa allimuhum wa muruhum bi taati llahi wanhuhum an masiyati llahi kama yajibu dalika alaykum fi xaqi anfusikum. Nee na ki bëgg a fegal boppam sawara, fegal kook njabootam, moom na góorgóorlu su noppee nag mu yar njaboot ga, jàngal leen ni teggin, xamal leen, digal leen topp yàlla, tere leen safaan ba. Waaw, tere leen safaan ba. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis, sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis boo xam ne bii rawaahul Buxaari wa Muslim min hadisi Abdullah ibnu Umar, daf ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an raiyati, arrajulu raa'in fi ahli wa mas'ulun anhum yawm alxiyaama, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Ustaas Cheikh Tandian, yonent bi nee na yéen ñëpp ay sàmm ngeen, kullukum raa'in, yéen ñëpp ay sàmm ngeen. Ah bon? Waaw, yéen ñëpp ay sàmm ngeen. Président de la République nag moo ci gën a rëy ab responsabilité kuñ def président. Waaw, nañ ko def woon Senghor, def ko Abdou Diouf, def ko Maître Wade, def ko président Macky. Kullukum raa'in. Bu yomal xiyaamee ñooñu ku ci nekk fi nga tàmbalee sa liggéey ba fi ñu jële lenge yi ci say loxo, loolu yaa koy lay, yaa koy lay. Indépendance ba ni Senghor jeexal moo koy lay. Waaw, fa Abdou Diouf jële ba fiñ fale Ablaye Wade moo koy lay, Abdou Diouf koy lay. Maître Wade ci fa mu tàmbalee ba fi ñu fale président Macky moo koy lay. La fa tàmbalee ba maa Macky di joxe lenge yi moo koy lay. Waqifuhum innahum mas'uluun. Waaw, boo ci jógee nag jaar ci ministre yi, Allahu akbar, jaar ci ministre yi, ministre bu ne sa ministère bu fa ay janax lekkee ay livre sax yow lañ koy laaj. Waaw, bu fa ay janax lekkee ay livre sax yow lañ koy laaj. Waaw, mu ngoog jóge ci ministère yi dem ci direction yi, dem assemblée, dem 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 ruq su ne, ba ca marché ya, ba ca jeeg, ba ca këram, ba ci nun ñi ci média yeeg rajo yeeg ñoom seen yi. Kullukum ra'in, kullukum, loolu ñëpp a dugg ci biir, ñëpp ay sàmm lañ. Allahu akbar, ñëpp ay sàmm lañ. Acca Wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Kenn ku nekk responsable nga ca la nga doon sàmm. Yow lañ koy laaj. Yow lañ koy laaj. Ah waaw waaw. Tabarkalla. Daal di koy indi nag benn lu am solo, benn mel ni prix. Arajulu raa'in fi ahli. Borom kër bu ne ab sàmm nga ci sa njaboot. Waaw, sàmm nga ci sa njaboot. Daañ la laaj sa aawo, sa ñaareel, sa ñetteel, sa ñeenteel, ndax mënoon nañ alquran, ndax mënoon nañoo julli, ndax mokkaloon nañ fatiha, ndax mënoon nañoo jàpp. Yooyu yëpp dañ koy laaj. Waaw, xam naa seet ay jëkkër nogay ni ma ko yërëme. Waaw, yàlla na ko yàlla dimbale te jéggal ñu ñëpp rek. Waaye bu ko yàlla ne ndax dongay mënoon na fatiha, seet tegoon na ci saaram, ndax mënoon na nangam. Kullukum mas'ul an raiyatihi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an raiyatihi. Mu koy benn benn nag. Rajulu ñu ne ha, mu ne ra'in fi ahli, ra'in fi ahli. Noonu lay demee ba ci alxalifa ci tarixa bu nekk, ka nekk xalifa diir bi mu jëlee ba diir bi mu joxee. Waaw, wa kullukum mas'ulun an raiyatihi anhum yawmal xiyaamati. Tabaarkalla, yàlla na tontu ya leer. Maa ngi ci suuratu Najmi, maa ngi ci aya 32, maa ngi ci kabira 33. Góor ñi, jigéen ñi niru niru lu góor ak góor ñi niru niru lu jigéen. Waaw. Wajaa beneen addis ñëw na, axrajahu Muslim wa xayruhu min hadisi Abi Hurayrata wa lahu shahid min hadisi Abdullah ibni Umar. Ibni Hibbaan nee na wér na, Xaakim nee na wér na ala sharti Muslim. Almunziri moo ñu ko wax rahimahullah. Lu mu wax? Lu mu wax? Nee na ala halakati rijaalu xiina ataaw nisa. Mu ne góor ña alko nañ bañ tàmbalee topp jigéen ñi. Góor ñi alku nañ bañ tàmbalee topp jigéen ñi. Mu ne waaw, góor ñi alku nañ bañ tàmbalee topp jigéen ñi. Yonent baa ko wax alayhi salaatu wasalaam. Waaw, gis nga loolu jar naa bàyyi xel lool te am solo lool. Waaw, góor ñi alku nañ ba ñu tàmbalee topp jigéen ñi. Boobu nag dama koy teg foofu rek ne leen no comment. Waaw, no comment, ndax boo ci duggee rek tabarkalla. Alxasan nee na wallahi maa asbaxu lyawm rajulun yuti imraatahu fii ma tahwa illa akabahu llahu taala fi nnaari. Nee na ku topp jigéen ci Alxasan moo ko doon wax, sët la ci Seydina, sët la ci alayhi salaatu wasalaam, doom la ci Seydina Aliyu ak Fatima Zahra. Nee na wallahi képp koo xam ne dangaa jël ab nos teg ci sa bakkan jox sa jabar muy ommat, nee na fa ngeen jëm du baax, fa ngeen jëm du baax. Waaw waaw. Gis nga bi góor ñu tàmbalee dindi seen loxo ci sëyi xale yi, bàyyee ko jigéen ñi, la ci lii di am di am. Bu njëkk boo ñëwee ci kër, yaayu xale bu jigéen bi yoonam nekku ci ab sëyam ak fu ñu koy maye. Maa la ko wax, demal ci xisab Shuayb bi ma doon nettali léegi, Muusaa ak gone yu jigéen ya. Kere ba Alxuraan di nettali, tuddul fenn yaayu xale yi, tuddul fenn yaayu xale yi. Lu tax? Daf caa dugaloon loxoom. Waaw, ba Muusaa ñëwee, góor ga gis ne am na physique, góor ga gis ne ku wóor la, daf ko proposé may ko ca jànq ja kenn. Fu mu dëkk? Égypte la dëkk. Fu góor ga dëkk? Madiana. Kañ la ko gis? Tey. Ay bu doon nogoy ca mbar, dana luññutu, dana seet, dana gëstu ba far dàq la.
Waaw. Alayhi salaatu salaam waxaat ci benn hadis, sinfaani min ahli naar lam arahuma. Mu ne ñaari xeete ngi nii, ñaari façon yi nit. Ñu ne ha, mu ne min ahli naari, ci waa sawar lañ bokk. Ñu ne ko waaw, mu ne lam arahuma, xewaguñu. Lam arahuma, gisuma leen. Ñaar ñi muy bëgg a wax moom ci jamonoom dañoo xewagut, waaye nag alayhi salaatu salaam nee na danañ mas a xew. Waaye ci jamonoom 100 at yam dund, maanaam siècle ba mu dund ak ba ca tege ak ba ca tegewaat, daanaka amu ca. Waaye nag sinfaani min ahli naari lam arahuma, gisaguma leen, waaye nag danañ am. Allahu akbar. Ñu ne ko ñenn ñi mooy ñan? Ñaari xeet lañ. Ñenn ñi mu ne xawmun, aw góor la ñuy doon. Xawmun, góor yoo xam ne maahum siyaatun, foo leen fekk ña nga yor luñ mën a dóoree nit. Foo leen fekk ña nga yor lu mën a dóor nit. Waaw. Ka asnaabil baqar, la ñuy dóori nit day mel ni geenu nag. Yadribuuna biha naas, di ci dóor nit ñi. Loolu yonent bi moo koy tere. Gis nga service d'ordre moo tax mu soxla formation yu dëgër. Waaw, moo tax nga xam ne bala ngaa dóor dañuy xam ne dóor mënta ñàkk, waaye li fekk mi nga ñàkk mën a ñàkk, bul dóor. Waaw waaw. Hadis bi lu la jàngale, li fekk dóor a ngi mën a ñàkk, bul dóor. Xawmun maahum siyaatun ka adnaabil baqar yadribuuna biha nnaas, aw góor la ñuy doon. Ñu ne ko waaw, boobu moom leer na yaa Rasulallah. Beneen bi nag mu ne wa nisaa'un, ñi nag aw jigéen la ñuy doon. Allahu akbar. Wa nisaa'un, yàlla na jigéen ñi mucc ci waay. Waaw, ndeysaan, ñoom meer Kumba Jóob ak, waaw, ñoom day borso ca Amérique ak jigéen ñëpp, yàlla nañ ci mucc. Mu ne wa nisaa'un, ñu ne ko waaw. Mu ne kaasiyaatun, dañuy solu. Ñu ne waaw. Mu ne aariyaatun, ne dungu ci biti. Mu yéen mu yonte na maa la ko wax, kaasiyaatun waaye aariyaatun, dañuy solu ba noppi ne dungu ci biti. Mën nañoo dem marché, tissu yi gën a seer ca marché ba ñu jënd ko, waaye yóbbu ko ca tailleur ba mu ñawal leen ko ñaw goo xam ne li tax ñuy wut yére, yére bii ñu jënd ñoom du leen ko def. Dañ fay ca ñaw ba lu seer, jënd tiise ba lu seer, jox ko ko seeri ñaw, mu ñawal leen ko, ñaw ba ne tacc ca seen kaw, seen cër yépp di marqué di feeñ, wala ñu xàppati la jëm ca kaw, waaw, wala ñu xar ko ci suuf. Kaasiyaatun, solu nañu, waaye aariyaatun, def yaramu neen. Ñu ne waaw. Mu ne maailaatun, maailaatun ca seen dox ba, mu millaatun, ku ñu romb jàngal la. Ru'uusu unna, seen bopp ya nag ka asnimatil buxt al maila, day mel ni jégañu gëléem gu gëléemu buxt. Waaw, jigéen ñi laa yadxulna al jannat, allahu akbar, du ñu dugg aljanna. Wala yajidna riihaha, xet ga du leen xeeñ. Wa inna riihaha, te xetug aljanna ja nag la yujadu min masirati kaza wa kaza, ku ko sori 500 at dox ba xet ga xeeñ la. Ñii nag moom xet ga du leen xeeñ. Axrajahu Muslim. Bokk yàlla bu ngeen ci bokk, yéen ñuy déglu tafsir bi ak ñi nga xam ne ñoo koy dégg ëllëg. Noonu tam yàlla buñ ci bokk, yàlla ñu sunu njaboot mucc, ngeen mucc ci. Teg leen seen baaram foofu, naan sunu borom may dund ba ëllëg te weesu ko. Surat Najm aaya 32, kabira 33. Jigéen ñi niru niru lu góor ak góor ñi niru niru lu jigéen. Jaajëfal neen. Ñi ngi jégalu soxna yi, di jégalu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Koor gaa ngi dem, yàlla ñu fi bàyyi bu del soit, yàlla ñu fekk. Ki leen nekkaloon ci xarala bi moo di seen mbokk Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall.
Yàlla Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir te def ci sunuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.